بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهدي قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء هو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nu ngi sàkku barke ci Yàlla mi koy joxe. Bokk ca turam ya, yaa Kariimu, moom borom boobu barkeel baat boobu bu lu ñu tuddal sama borom def ca barke. Yal na Yàlla barkeelal na si sunuy kàddu, barkeelal na si sunu guddi gi. Yal na nu ko Yàlla defal ci barke baat boobu, gunge nu ba nu sottal ko ci alhamdu lillahi rabbil alamin. Ci barke baat boobu itam, Yàlla mi nga xam ne ku mu musal nga mucc, Yàlla nu Yàlla musal ci Iblis ak ñoñam, shayaatiinal insi wal jinn, musal si sunu njaboot, musal si mboolem jullit, làq nu fa yàq yeggul, ni ko Olof di waxe, ci barke baat boobu. Di ko sant moom sunu Boroom mi digle nu sant ko, ndax mu nga naan sallallahu alayhi wa sallam: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Moo tax bu kooku dellu see fonk sant, ba jël lu ñuy tudde sant jox ko Yàlla, walaay kon wàcc na ci sant. Sant ko Yàlla defal dugaloon ngir ubbi bu mu ko ubbi woon. Iza jaa nasrullahi wal fath. Bu ma di xoole mbooloom bàyyi lay rek, wax naa ko ba tey, saar woowu rek mooy ñëw. Bu dul woon ak moom du amaat loolu. Nasrullahi ñëw na, wal fathu ñëw na, wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja ñëw na. Tey tollu nay temps daan nañu métitlu ñaan yi ni mu daan néewe mbooloo. Dajee rawati nag ñaanu jàmbaar ji di bay Seydina Issa Lo mu Seydina Mandione, ndax xew wi nga xam ne moom la daan tombeel. Xam ci su defee sunu xol yëpp a jeex, waaye gis nañu si yéen farlu koo xam ne Yàlla bu ngeen ci dellu gannaaw. Ndax tey tànt bële la nu daan ñaane.
Waaye tey li fiy teew ci mbooloo, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn bu ne fees na tànt ba. Te borom guddi gii fonk gu mu fonkoon ñaan yi taxoon na ci sama ñaanu baay mbooloo mu néew mu ajjan fédération. Ah waaw, dañu mujj a tuub ngir mu àjji, ngir fonk rek ñaan. Te daanaa wax ne ñaanam ñëpp war nañ ko fonk. Sama ñaanu bàyyi la woon. Yàlla teg ca nattu ba ñaanam waxtu wi ñu bari ndeysaan, xam nga rek ko xamul sa bopp. Waaw, loolu rek laa ko tudde, ko ñàkk xam sa bopp rek. Wallaahi moo ci sotti bu am xayru xalqillaahi luy war a mën a fees sa bët ba ngay bàyyiw xewam di def sa bët ci meneen xew woo xam ne walaay bu dee tëkkaat le kenn du ko tëkkaat. Ce n'est même pas comparable, ce n'est même pas comparable, wallaahi. Waaye nag dafa mel ni yéen a ngi commencé xam seen bopp. Ah waaw, parce que gërëma leen ko nag. Ah, Yàlla sax ci boppam dafa bëgg ko sant. Xoolal rek, macha Allah. Xam naa ñeen nañu sax tàmm nañ bu ñu ñaanee ñu jóg tàllal tànk yi tuuti, waaye jàmm lay danaa mën a Seydi Maam Libaas ñi fi toogal sunuy mag ak sunuy rak kontaan nañu de. Waaye jamono yooyu bay metti woon. Waaye nag nuy wax rek, nuy wax rek, wa zakir rek, wa zakir rek, fa inna zikra tanfaul muminin. Ba tey Yàlla dogal lii. Kon wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan ñëw na. Kon nag sabbih bihamdi rabbika, noonu santale ka. Parce que bu nu ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, musul ci seytaane, danoo sant Yàlla bu baax a baax a baax. Fastaxfirhu innahu kaana tawwaaba. Daf place bii day place jéggalu la. Wa'fu anhum wastaxfir lahum. Mu ngi nii. Bàyyi laay dafa lewet ndax loola ko Yàlla waxoon ak lewet. Dinaa Isaa sax la kay gën a xaw a ragal tuuti bàyyi laay, ndax cambal ci mal ji am fi amul ca moom. Te waxoon nag fa bima rahmatin min Allahi lilta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik wa'fu anhum. Bàyyi lay muñ rek, lu ne def ñu def ko, lu ne ñu def ko njabootam, mu ne tekk rek. Yàlla mu bari yërmande, xam na ne moom yonent bi moomul istigfaar, Yàllaa ko wastaxfir lahu, ndax moom am na martaba bu jéggaloo rek Yàlla jéggal. Fastaxfirhu innahu kaana tawwaaba. Doomam ja tedd ja Seydina Isa, ndax xam nga bàyyi laay moo oote, manul defal ñaan boppam. Ba mu génnee àdduna la Seydina Isa taxawal ñaan. Moo lu yéeme la. Dinaa dem bu sama dem jotee, waaye incha Allah bu sama dem jotee ci li may oote matul mu ne sii dina ko mot. Buñ nee appel na bàyyi Seydi ko, waaye ci nga ñaan Seydina Isa. Ba mu jógee Ndar ñëw oote Cambérène, dana na ngeen wax mbooloo mi yëpp ñu dem Yoff te kat sa ñaan. Kon moo fi indi ñaan ngir ñaanal baayam. Mu am rakam Seydina Mandione taxawal xel ñaan. Moo dem mu dem doomam jii tey taxawal xel ñaan am ci fulla lool. Seydina Babacar mu jiitu woon magam ja Seydina Mandione ngir bañ ku weddi baayam ci tëraayam Babacar ak Mamadou.
Néegam Aïcha ba fa la Mamadou tëdd, fa la Babacar tëdd. Mu dellu si ku nekk xalifaam ñu ber la. Waaw, waaye ma joon Yàlla na fi sax faw, waaye Seydina Babacar ñu jéem a dafi sax faw mu ne. Waaye nag ku ne sañ ngaa wax sa yéene. Lay loolooy sama yéene. Ndeke bëggoon na rek Yàlla puus ati Seydina Mandione ya, moom mu dunda ba matal tëdd fii ci booru Momadou na Babacar tëdde woon ci booru moom. Dégg nga de, wallaahi. Seydina Isaa jóge fi, Seydina Maam Alassane ñëw, moom it defal ko ñaan rek. Yàlla naan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li, muy ñëw gi ngeen ñëw, wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Kon di ñëw ci yi baax na de. Boo dem Yàlla ak yeneen tàmba. Istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Istajibu lillahi wa rasuli kan la? Kan moo fi ne aaji booy day lay du jëmm ji tëdd fii ci xayru xalqi la. War nañ caa jënde kenn. Waaye gis nga wolof day wax naan kuy dox ci gëmm boo mbëkkee garab di nga xool. Gars yi dafa mel ni dañ doon dox ci gëmm. Waaye xam nga li ñuy wax mirage yooyu, ngay dox ba mu yàgg gis lu mel ni ndox bi la xat noonu, nga daw a daw ba si doo gis dara. Bari na yenn xoymat yoo xam ne wallaay tout ce qui brille n'est pas de l'or. Nañu ma jéggal nag, ndax am na ñoo xam ne dañu ne sëriñu laayeen boobu daal am na ca koo xam ne man daal ni mu ma neexee, waaye dafa mën a léexuwaale. Ma ne fay gis ngeen bu ñuy jàqatoon fuuf ñoo xam ne bu ñëwee dañuy neenal ñëpp. Te kat fii lañ koy waxe. Nekk sa avocat bopp aayo, boo amul kenn ku la defal, Yàlla may law làmbe nga xam li ngay wax, kenn parewul pour waxal la, doo waxal sa bopp. Lii dong la. Làmmeñ mënul lekk moroom ma te ñorul laa wax. Ah waa léegi xam naa ñu bëgg a def ci man kersa noonu ma bàyyi. Déedéet, lu ma fi wax rek day loo xam ne dafa mat a leeral, ndax ku la xamul téey la lay xool. Am déet ma ndax wax jooju kat Yàlla xam na ne jëmm jii di ko mer di ko wax, ñun ñu di ko wax, moo waral la ñun yépp xippiwaat seeni bët nag. Am déet, am na ci at moo xam ne ma mu fekk ma tukki ma jox la ñaanu way séeri jam, amul loo ca waxul keroog. Noonu it noonu ba ñu am lii tey, waaye war na gën a fees lii. Ku am ngànt nag, ah yal na la Yàlla teggal ngànt la nga mën di teew. Waaye guddee ngi yoo xam ne ku Yàlla namul ci yow xéewal, amaana nga uute te doo am ngànt. Ki am ngànt nag xaw afwaajan jooju nag sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, ci la ñu jéggaloo Yàlla. No kaana tawwaaba. Yàlla nu Yàlla jéggal. Ba pare li ci gën a neex nag léegi dañuy toog rek di wéttalu ko yonent bi. Sunu programme yépp Yoff moom dañuy toog rek jàkkaarloo Sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii. Ah, kenn jarul dagg billet te ut carnet de vaccination, hangar pèlerin ak yooyu, déedéet, mu ngi nii. Ah, wala mu ngi nii. Bu dul woon moom la ko Yàlla dëkkoon dal no de. Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili la axadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Bu ma buuree jëm ci moom, amul kenn ko mën a dox sama diggante moom. Ndigam xayru xalqi lay la Yàlla mën a wax loolu. Maa sama moom. Waaye kon sunu wax ji xanaa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum moo ci dugg. Wa in yaxzulkum jaa tax na ku am ndimbal rek sant ko Yàlla. Sama la dimbali kenn mënul ci yow dara. Summa sadaqnahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha Seydina Isa toog, wa man nasha Seydina Mandione toog, wa man nasha Seydina Isa mu Seydina Mandione toog, wa man nasha Seydina Maam Alassane Laye toog, wa man nasha Seydina Abdoulaye toog. Yàlla fi yàgg. Udakkirukum allahu fi ahli bayti, udakkirukum allahu fi ahli bayti, udakkirukum allahu fi ahli bayti. Maa ngi leen di fàttali Yàlla sama njaboot. Yàlla ne aynama takunu ya'ti bikum allahu jami'an inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Waxul maa ngi leen di fàttali sama njaboot de, maa ngi leen di fàttali Yàlla ci sama njaboot. Wax yiw mi la. Udakkirukum allah fi ahli bayti. Yàlla yi doon fële aynama takunu ya'ti bikum allahu jami'an. Xanaa ngeen nekk Yàlla dina leen fa fekk. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Waaw.
Xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli.
La ilaha illallah.
Ahlu bayti ñëw. Seydina Isaa jiite leen, mu ne maa ngi leen di fàttali Yàlla ci sama njaboot, te ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Mu ne maa leen gën nag ci sama njaboot. Laa yuminu ahadakum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa maali wa walidihi wa waladihi wa naasi ajmain.
Gënal nga nu sunuy ndey.
Gënal nga nu sunuy baay te yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne.
Gënal nga nu sunuy
Gënal naa di te yaa gën sunuy
Gënal nga nu sunuy ndey.
Gënal nga nu sunuy baay te yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne.
Amul kenn koo xam ne Yàlla dina nangu ngëmam lool ma gëma gënal ko boppam. Nee naa koo xam ne bés boobu nga xam ne kenn du dal jabar, jigéen du dal jëkkër, ndey du dal doom, baay du dal doom, xarit du dal xarit, dara nga bi sukaara.
وما بسكارى.
Walakin azab Allahi shadid.
ولكن عذاب الله شديد.
Waa ki nga xam ne moom dong moo la fay dal, gënu la, gënul ñëpp ci yam nga bàyyi nag.
Kon gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay te yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne.
Gënal nga nu sunuy baay te yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne. Ils abandonnèrent tous et prirent la fuite de peur d'être compromis. Ñoom ñëpp dañu raw, ñoom dañuy jël ci Isa, waaye bés bi bañ ci ñëpp ay raw, kan mooy des? Ah, ummati, ummati, la asaluka nafsi wala Fatimata binti wala Alxasan wala Xuseyn, ummati, ummati, ummati. Tey lay mën nañu kaa fay. Am leen fexe. Maa ngi leen di fàttali Yàlla sama njaboot mooy ñaan yi. Kon ndeke Yàlla ngi ci njabootam. Guddi yi Yàlla day wàcc ba jege. Bu sore woon lool day jege lool. Mu ngi tiim jàmmalaay gi. Muri dong nga wan nu kanamam gi moo ne. Waaye ginnaaw àjjana la ñu jóge, nanu góorgóorlu ba fekk ca àjjana. Mu naan inni muhibbukum wala ansaakum.
Inni muhibbukum.
Fala tadxulul jannata wa tamkusu fiha dahran wa tansawni wa rabbakum. La ilaha illallah.
Inni muhibbukum.
Waaye mu ne wa ana alqailu imaamullah.
Inni muhibbukum.
Wa amartukum bihi min al-amali salihi badani wal qawli salihi lisani. Ne insha Allah akunu amamakum wala tablughunani.
Inni muhibbukum.
Ilayya. Yàllaay tontu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fanzuru ilayya. Kan moo ko sañ a wax? Ah, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa zakara llaha kasiran. Dañu gis di tudda Yàlla. Fanzuru ilayya waxtaduni fi fi'li wa qawli in wafaytum jana. Nanu si góorgóorlu ngir mu bañ ñoo faat. Ahlul bayt moo nekk ni muy ñaan yi. Kon kay bu koy bàyyi dem ci leneen. Loolu mooy li sama bàyyi daan wax: ñi nga peesu taxu la ñamu yàppa wala de ñi nga peesu taxu la ñamu. Kon nag lay loolu noonu leen ciy sax dafa ubbi di julli ci sang yi alayhi salaatu wassalaam. Borom sécurité bu rëy bi bët mënul tegu wa haadha al balad al amin. Borom sécurité bu rëy bi, xam nga tax nit amul fitu ñëw fii di duggal jàmmalaay daay tànkee. Xam nga ca xalaat ndax ay nit nga fi yaakaar fekk, waaye géej nag moom ban nit moo fi mën a téye fii dañoo kan.
Su ngeen dellu see ba seen xel ñëw ngeen di def lii, lay na yokk te Yàlla faj ak. Julli ci sang boobu. Di ñaanal sunu xalifa bii nga xam ne waaw, Baay Laay ay tegtalam dafa bari. Isaa si la, bu ne sii dina ko mottali, Isaa mottali. Abdullahi bu ñëwee dina siiwal sama oote ak bu Isaa, Abdullahi ñëw siiwal ba toog ci seesam maam, kon ci seeday Baay Laay la bokk. Wala Yàlla ko Yàlla ruse. Di ko ziyaar bu baax. Li nu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim rek, ñu ngi fi rek. Di nuyu di ziyaar ay rakkam te sës ci moom di Mouhamad Makhtar Ibnu Seydina Mandione. Kon Yàlla gi Imam Bachir wax naa ko sànq ci Alaaji Mbay Sarr waxee loolu di jaayam te ñu jël mu taxawal jumaa ji. Kan la ko jox? Imam Bachir, muy xale bu tuuti. Waaye moom Seydina Isa seet si na sama baay Baboucar. Sama baay Baboucar ne ko Seydina, mu ne ko Laay, mu ne ko sama maam de sottal na sët ba. Mu ne ko bàyyi loo wax, mu ne ko maam sottal na sët ba, man damay dem, yow mi yaay toog. Jàpp, yow mi yaay toog. Waaye moom xam na li tax du toog, ndax dafa war a tëdd ci booru Mamadou, moom Babacar. Boo duggee di seet Mamadou ne koŋ koŋ Babacar, mu ne bismillah, sama bàyyi ngi ci. Mu daal di koy def doomam ja, Imam Bachir, yal na Yàlla guddal fan. Moom it mu am histoire bu rëy moom Seydina Isa bi. Ndax am na génn góor, ndax am du laayeen. Moo ko nettali ci gémmiñam. Góor gi dem siir ndoy. Mu ne ma, dama mos a ñëw ci sama baay. Ne ko, waaw baay, doomi Seydina Isa jooju nekk ci tefes gi rek di mbaal sànne ko oto. Ak rëbb picc. Waaye xanaa moom du jàngi. La ilaha illallah. Xanaa moom du jàngi. Mu ne ko doom, kooku du sa doomu baay Seydina Isa. Sa doomu baay Mandione la, waaye nag baayam Seydina Isa lañ ko dippee. Mu ne ko gis nga osetam yooyu ngay gis mbaal sànneem yooyu, mu ne ko day nëbbu. Bis dina ñëw dina toog ci xilaaf ak maamam. Bu bés boobaa nag yéen ñëpp seeni doom dinañu nekk laay. Góor gi yamu ci nga doom yëpp laayeen la. Nee na moo te boobu maa nga ba 11 at. Nee na fi ma taxaw ma ne naan man xale bu tuuti bii kañ laay am jabar bay amee doom ba ñuy nekk laayeen. Ay la la. Mu ne moo tax bi ma amee doom ba ñu màgg ku ñëw na ma bàyyi dama bëgg nekk laayeen, mu ne ko moom demal, demal, demal. Sama am waxoon. Waaye gis nga at ma Yàlla ko jaarale ci Imam Bachir mii tey. Mu jekki rek, xamuñu woon lu dul ne français la doon jàngi, bu leen jàngi. Jékki rek mu commencé fi jommal Yoff, Yoff fax, Ngor fax, Waxam fax, ci xilaafa Baay Seydi. Mu doon laa wax ci Seydina Isa, baayam ba di turandoom waxoon. Dafa jóge Yoff dem Cambérène di jëli dépense. Ndeysaan mu nga yor veloom ba. Te daal di ba Cambérène. Ba mu ñëwee nuyu baayam, Seydina Isa mu yëkki dépense ba jox ko. Mu wan ko ginnaaw, mu ne ndaxam day gune ji Yàlla dëppal na ko ndëppal urus li. La ilaha illallah. Yéen ko noonu. Yëgle nañ ko. Sama baay yëgal na ko. Ñoo ñëpp ay yeneen tamit Seydina Isa yëgal na ko. Mu ne te moo nuy ëpp mbooloo.
Ci xilaafam la Yoff fax gor Wakaam ba ñu dajale Laayeen yuy tudd leen Quraysh. Imaam Tahir, yàlla na Yàlla dolli kay leer, jamono yooyu ñu dig mu ñu ñaar sàkku ci moom mu defal leen conférence. Yaxee dafa naa yéen a koy fàttali. Ñu gënoon a weddi daan taxaw di saaga Laayeen yi, yekk lu musiba mu nekk ci biir yow ba boo daan wallahi sa bay waaw waaw. Moo tax bu ñu demee bu yëf yi commencé neex, gars yi ñëw di kataaku am tuur bu ñu waroon a def biir yoon. Mu ne ah léegi day laay bu leen neex, bu leen neexee ngeen dem ba tëngeen sax ngeen tàntax, amul ku ngeen dajel mu jëmm ñu jëm ci dajel léegi. Ñu ne ko ah kay, mu ne génn leen tam xool ko ba xam. Ñu génn gis ñu dara, mu ne njare la, maam njare da doon jël ci wet da jox naa ko wet dafa sëy nag.
Seydi Sow moo siiwal ngiram Limaamu Ba dem ba dee moo siiwal ngiram Limaamu Ba dem ba dee appel ba kawan bi dee ñu gis loolu bi.
Mais gis nga ñoom bay ñoom dañu doy waar de, ñun ñi xamuñu leen de. Gis nga maam njare bu jëkkoon bu sa doom daan guddee àll, wallaay day sombalu ko ku mel ni jal mii rek. Ndax yow maa du dañ la ko def waa bay bi jox yoo wallaay dëkk bi am na borom. Gis nga maam njare da daan def sa doom bu ne gis ko ba mu yàgg mu fanaan ci benn mbedd ci nelaw, nit ñi bàyyi tax moom mooy ñëw jël ko, nekk nit koo xam bëgg nga ubbi mu jox la xale bi. Waaye gis nga boo tëjee xàccu ga ak ciit ciit ga mooy tax nga xam ne maam njare la. Loolu xew sa yoon bi danaa ciit tak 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 nga ne maam njare la. Bëgg fii di jaw joxee weer da la maam njare gi di tàcc jël gi jël ciifa ay ay.
Seydi Sow ku la waayoo nga may Seydi ku ko si doomu day ku la waayoo nga may Seydi ku ko si doomu day ku la yoo mu tàngalay wene dam sanga bi doy nga na bay lay yaa di waane yaa di Mamadu ay adina leeram le jolli na.
Waaye léegi bu leen neex ngeen tànn, bu yeboo ngeen tànn ba tëngeen, tëngeen mooy il ba ndax njëriñ boobu génn jox naa ko wet bi bàyyi lay di oote njaree ngi bi Seydina Isaa toogee njaree ngi, Seydina Majoon toog njaree ngi, waaw Babacar Laye ngi ko li def kéemaan bu ne njaree ngi. Kan lay xaar mu jaddit ba? Inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu li haadihi l umma amra diiniha. Am na ñaari il la woon ñu tuddee ko Tëngéen bu ndaw, Tëngéen ndaw nekk bay si soo ko moom ba mu feeñee lañu gisatuñu Tëngéen. Ñii Sidi Thiaw kooku beneen affaire xarit kooku beneen affaire. Njaga naan may yonent Yàlla Suleymaan la yoroon. Gis nga jinne yi nii la leen indi woon. Bu la neexee ne la jottali ma bant boobu, waaye amu leen lu ngeen attaaya. Mu ne jottalil ma kayit googu wala jottalil ma bant boobu. Boo yëgee rek muy 200, mu ne ak dem leen ngeen attaaya.
Seydi Sow ak ñaanam lu doy la Sénégal Yàlla may na ko. Ñaanam lu doy la Sénégal Yàlla may na ko. Nanu ñaanal ba jàmm am fi du doy sanga bi doy. Bilaay bay laay yaa di waane yaa di Mamadu.
Dañuy dox ci tefes. Nee na ñuy dox ba mu yàgg mu gis naa ko jën, xam nga jikko borom rek. La ilaha illallah. Mu gis naa ko jën. Xam nga nan la def? Sabadoor bu la summi ne sa njiit lay ne bëgg bëgg mu nekk mbalkaan. Mu dal di sànni mbaal. Jàpp jën bu mu fi dal di xëccaat, dal di seetaan, yóbbul lii, yóbbul ma lii kër ga. Dal di noonu bët bët muy sabadoor ba mu solaat.
Bay Seydi
Ak jàppandil boobu yëpp, ak jàppandil boobu yëpp nga xam ne mënoon na nekk millionnaire. Keroog ba ñu waree def appel, xam nga laay rek seen yox yoxi googu. Waaye gis nga ba mu nee nii, ñoom ustaas ak ñëpp di toog. Boole male ci alal nii, nii rek. Nee na dollar yi, franc français, nee na franc gabonais sax gis naa. Ak moom sax dane waa Nobamba benn boulangerie ne leen bitig bii ma appel, bu leen jaay kenn mburu. Lu ngeen lakk indil leen ma ko, maa koy fay. Wattabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. La ilaha illallah. Boo ko naloon boppam bi. Yii mi. Mu naan inna dunya jiifatun. Waaw, parce que àddina ku dëgmal na ko, mu ne ko soxlaa ma la. Ndax dama xaj duma tan, wal jiifatu laa yakuluha illa al kilaabu wan nusur. Fatrukuha wala taakulu fa innaha daarun sarraun zailun wa zawaluha qaribun. Mu ne nag médd mi duuf na duuf boo xam ne bu ñu moytuwul duñu doon tan, duñu doon xaj te dinañ dem. Moytu leen di jal, di jal, di jal, ba jàll jalaaloo jël. Yàlla nga naan alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabir. Kallaa sawfa ta'lamuun. Summa kallaa sawfa ta'lamuun. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin. Di jal, xam nga ni jàll jalaa dina di tey mu ngi jël na ko.
الموت يقوم.
Dee mi ñëw. Te ko olof naan ku dee yóbbu ma mébét. Bàyyi lay ne dee mooy dox mébét ya.
الموت يلمكم كل حين.
Dee mu ngi ñëw waxtu wu nekk.
الموت ينشر الجمع.
Ndeysaan, gisoo maas yi dëkkee. Ak Cambérène xam nañu maas yooyu. Daa maas ak bàyyi diwu de kenn diwut te nga ci des. Ñëpp a dem nañ. Bàyyi lay ne ah kay dee moo fa jaar mooy tas mbooloo ya.
Bay lay nee na yuuti
Ah, an sunu bàyyi noonu. Ani bàyyi ran, ani bàyyi Seydi Thiaw, seeni doom a ngi fi. Ñu jirim leen. Bàyyi lay waxoon na mooy jirim doom ya.
كأس ندم.
Nee na kaasu rëccu la.
ولد ستة
Ba kenn bu nekk dina ko naan.
ومن شرب.
Ku ko naan nag.
إن كان يفعل الخير.
Xam nga rëccu gi bàyyi lay doon wax. Ñu ne wax xanaa kuy rëccu mooy ku doon def lu baax. Mu ne déedéet, ñëppay rëccu. Ba ci ko def lu baax, mu ne ah kay. Ndigam da daan def lu baax, lan lay rëccu?
يندم لما لم يكن به سلايا الخير.
Léeg-léeg nga ne, ah, man daal, ba ma toogee sa grand place ba, wala ba ma toogee di seetaan làmba ja, wala ba ma toogee di seetaan football ba, su ma yëgoon jaamu ci Yàlla ba lii ma am mu gën a yokku. Lu tax gënuma xib ci lii? Nee na rëccoo ngoogu.
وإن كان يفعل الشر.
Waaye nag ka nga xam ne lu bon la daan def.
يندم حيث لا ينفع الندم.
Day rëccu Ba nga xam ne réccu du fa jariñ dara dara dara.
Ñu naan ko lay laaw laaw laaw. الناس يفرق بين الأحباب.
Ndeysaan. Waaye day ñëw ñaar fekk ñaari xarit.
بين زوج وزوج.
Tàggale leen, dee moom mooy def lool.
بين زوج وزوجة.
Ndeysaan, fekk jëkkër ak jabar mu tàggale leen, dee mooy def lool.
بين أم ولدها.
Mu fekk ndey ak doomam mu tàggale leen, dee yoon.
بين الخلي وخليلي.
Benn fekk soppeek soppa bu dee tàggale leen, dee.
بين الخبيب وحبيبي.
Xarit ak xarit ba dee jaar fa tàggale.
Ñu naan ko lay laaw يهدم الديار.
Ndeysaan, géntal kër ya nag.
ويخربها.
Ndeysaan, da ngay gis borom xaalis yor château, dara manqué wul, kër ga rafet, dee jaar fa, kër ga yi ràpp.
ويخربها.
Di màgget, di mabba, di wadd.
وكم بلد.
Ñaati pays.
وكم بلد.
Ñaati ville, waaw.
وقرية.
Ñaati village.
ومدينة.
Ñaati ville.
سالت أدلالا.
Aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya haawiyatun ala urushiha.
سارت أدلالا.
Bàyyi lay indiwaat lool.
سارت أدلالا.
Ñaati réew, ñaati dëkk, ñaati gox ñoo gent dee moo jaar.
سارت أدلالا. وكم تلل.
Waaw.
كان قبل خرابها.
Ñëw fekkoon fa dara.
كثيرة الخلق.
Te mu doon dëkk boo xam ne maam ji dafa feesoon ak nit.
حسنة البناء.
Tey soo demee yenn am na ci benn partie ci ay Irak wala nga dem Syrie, gis ay dëkk yoo xam ne gaa yaa fa jaar bombardé nit ña dee.
حسنة البناء والبيوت.
Mu nekkoon ay borom dëkk yoo xam ne tabax yu rafet yoo fa nekk.
وصار أهلها أمواتا ومتبليات. Ñu naan ko lay
Ñi Yàlla jëloon defoon leen ñu ñuy buur, demoon ba dina bu tey seen yax fa nax na. Awaay ñi Yàlla jëloon ñu moom dunya ca penkoo sa woon mbooleem diggante ba ñépp a dem. Dameel yi fi woon baraag ya teeñ ya seen jaraaf ya tey ñépp a dem na.
Waaw, ok.
Loolu naan leen lay la.
Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an.
Ñu naan ko lay la.
Yàlla naan kullu shay'in haalikun illaa wajhahu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum
Ñu naan ko lay la.
Ay seen jaw naan mu nga naan ah adduna dañ fi campagne si. Moom laa daan dégg baat boobu mu ne addina dañ fi, xam nga léwu ni ñu daan campagne ci noonu. Xam nga bàyyi laay ci campagne woon ba Gambie ba Njulum nga ca la tuuti Kéba maasale feeñale woon. Mu ne addina dañ fi campagne si. Boo seetee bi ñuy ñëw juróom yi la ñu àndal, dañoo gumba, sëx, Faj ràpp bu dee itam te gono borom xam daana wax ne nit bu juddoo noddal nañ ka li xaamal ka mu des julli ga. Yàlla moo ay jullit wi bu juddoo ba ñu koy ngénte noddal nañu ko. La ilaha illallah. Bu ñu lay tudde nga, bu ñu lay tudde dañu lay noddal li xaamal la. Waa xanaa jàkka ja bu Bay Samba ko noddee gaa yëpp a daw. Ah, Bay Samba ñu si kan waaw imaam te bismillah ñu li xaamal ko lu si def julli ñu aj julli ga nag ñu aj julli gi ñu ne waa kañ la julli gi ñu ne bu dee bi li xaam dañ la li xaamaloon ci liir, noddal la ci liir, li xaamal la ci liir, ñu ngi xaar julli gi mooy ñu tiim ci jullee la. Mooy ñaari bés yoo xam ne benn la ci borom amul kàddu. Bésu nodd ak li xam nga borom amul sax kàddu ndax yaa ngi nekkali. Tudde nañ la ne ma ne ah bismillah, tudde nañ ko Seydi Maam Libaas ne sang bi nee na tudde nañ ko Seydi Maam, yaa ngi wee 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 amoo fa kàddu, kenn du la jox kàddu. La ilaha illallah. Nga daanu ci la, est-ce que duñ ko jël kàddu? Ñaari bis yuhyi wa yumiit wala kulli shay, amu ci benn booy am kàddu. Ndeysaan, lépp dañ lay wax bala ñu ngay gërëmaate fii ñu ngi lay ñaanal. Léeg-léeg nag mu ne jigéen ndeysaan am na lu leen Yàlla defal. Gis nga bu doom di ñëw jigéen lay jaar. Moo tax jigéen war na di dundal lépp luy lu baax, ndax ki ñëw ngir dund ci jigéen la jaar. Waaye gis nga buy dee ñu teg jigéen ñi la góor ñi ñoo soxor ñooy ànd ak dee néew bi. Waaye ndax seetlu leen li ma wax, booy ñëw ci dund gi yaa jigéen rek, booy dee ñu di la sànni ci ak góor ñi rek. La ilaha illallah. Ah, summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada. Jigéen ñaa ngi ci kër gi, kenn du fa jege ca armée rek. Ndeke bañ la noddalee li xaamal la julli ga nag mooy ñu xaar nga tëdd nag ñu jullee la. Bàyyi lay ne ko fa jaar, ñu ne ko dee. Dee moo fa jaar, du fi bàyyi, dinaa dee man bu sama dee jotee.
لما بدا خيرنا إمام منتظر المدى ونائبه إسامة.
Nga waxoon na lool donc mu waxoon ba bàyyi lay génne àdduna, wa man kaana ya'budu li ru'yati abi imaamillah falyatruk ibadata li annahu mada kama mada alladina kaanu min qabl. Dem na.
لما بدا خيرنا إمام منتظر المدى ونائبه إسامة.
Bàyyi lay dem na, Yàlla waxoon na kay naka mayitun, waxaloon na ko boppam dinaa dem bu sama dem jotee. Isaa daal di ñëw ne bu gis sama baay taxoon ngay jaamu ba yeboo nga dem, ndax dem na. Waaye nag ñu ne déet way Isaa dem na.
أسرى خلفنا أما الفقراء أمر رحمته تسلم على
Xayruna imaama muntadiran mada wa naibuhu Isa maanu sera. Isa daal di dem asra xalifahuma amaat fadailu mu ngi nii ñu jàkkaarloo borom yërmande amoon wa rahmatuhu bàyyi ma joon daal di toog. Waaye nag moom it bésum ñëw lamantahu.
لمن
Dégg nga di, dégg nga di, dégg nga di, moom mi daan wax loolu, moom mi daan wax loolu léegi nag waxam ñëw na. Baayam dem, waaye gis nga doon na ga mu doon na turandoo ba ni baayam ma joon doon ne baayam, ndax limaamu doomam ju ñuy wax Isaa ku julli Manjoon doon na limaamu doomam ju ñuy wax Isaa ñëw julli ko di xalifa.
إذا صغير كما سلام سيدنا إذا ملايما.
Kon c'est l'histoire qui se répète. Ah oui, waaw.
إذا صغير.
Dégg nga.
إذا صغير.
Waaw.
كما صلاه سيدنا إذا أبوه إمام ملايما.
Manjoon doon na baayam. Bi Seydina Limaamu muy génn àdduna, Seydina Mandione 28 ans la am. Bi maam Alassane Thiaw di génn àdduna, bàyyi lay 28 ans la am. Seydina Mandione doon Seydina Limaamu jur doom tudde ko Isaa, moom mu génn àdduna nag Isaa bàyyi lay jullee woon, bàyyi lay am Isaa moom jullee.
إذا صغير كما سلام سيدنا إذا أبوه ملايما.
Bu ko defee ñoom ay géej lañu, kenn mënu leen a jeexal. Dañuy dox ba mu yàgg, doxal ba mu yàgg rek noonu daal di bàyyi ci quartier nag. Ndax ma min qawmin yazkuruna Allaha taala illa naadaahum munaadin min as-samaa'i qumu qumu maghfuran lakum. Jóg leen, jéggal nañ leen, jóg leen, jéggal nañ leen. Ñoom ñi ñan la? Mooy ñay sikkar. Jéggal nañu leen, jéggal nañ leen. Malaaka yaa ngi lim rek gisuñu leen. Waaye xam nga fii malaaka yi sàbbal Yàlla ñoom ñu ngi ci dëkk bi ak yeneen dëkk. Qumu maghfuran lakum, jóg leen, jéggal nañ leen. La ilaha illallah. Ci guddi Seydina Isa. Kon wastaxfiru innahu kaana tawaaba, mën nañ ko yaakaar ci guddi gi. Kon nag ñu sikkar. Xam naa ne su ma daan na dee ñu ne moom kay moom bu xasee ba kii dara moom. Waaye xam nga dañ ñëw Seydina Isa jàllal jàllale, Seydina Mandione jàllal jàllale, Seydina Mama Taak jàllal jàllal, Seydi Thiaw xanaa dina jàll jàll. Voilà. Bu ko defee ba ñuy ñëpp jàll leen ñu seeti leneen. Wala du noonu. D'accord ngeen ak manam ay laay waxtaan. Dégg naa sama waa ji loolu la dal. Da nga doon lan football? Ay yow nag bëggoon naa laa ñaanal waaye
Ay yéen laay
ah si ah yow daal ah xam nga loolu may sax dañuy football ci borom Cambérène. Nga bi moom ko nekk mu ne mag ñi dafa délégation. Xam nga rek léeg-léeg gars yi dañuy bëgg noonu xambala. Waaw sang bi war ngaa wax ci xale yi moromu Seydina Isaa bi ñuy football. Ñëw nag yaakaar ne tey sëñ Ablaye tukkal àdduna. Ndeysaan ak i borom xikma. La ilaha illallah. Ñu nga xam ba xam ba ñu ne ma toog déglu leen rek. Ba ñu bari mu ne ah bari ngeen ñu ne waaw, mu ne buñ ko deful borom mii defee ko parcelle ya. Dinañ ko football tux ko jàng fa leneen. Bàyyi leen leen ñu football. Te looloo may affaire. Yal na la Yàlla may wér.
Jox ne kat teg leen daal di teg bal ak football leen football loolu la may aja bismillah.